Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Qadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Ñooy sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babul Muridin radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Nuyoo lislaam bi nga xamante ne nag moom la ñu tijjee mooy nuyoo bu gën a mate ci nuyoo yi te gën a sell te gën a màgg. Ñoo ngi koy teg ci loxo Cheikh Abdou Samad Mbàkke, mu tegal ñu ko ci loxo Cheikh Mouhamadanil Muntaqa. Ñu koy ñaan mu gën fi yàgg lool te gën a wér, te lépp lu mu naalal maamam mu yeggale kaak sagoom bañ jëriñoo ko te ñu ànd kaak moom, mu am ci ngërëmal Cheikhul Qadim, ñu am ci tawféexam moom Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Te suñ ko tegee ci loxoom it, ñoo moom Cheikh Abdou Samad Mbàkke Chouaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi ak wér, mu tegal ñu ci kojug Mbàkke, ci loxo kojug Mbàkke gi yépp. Ñu jël sunu yooyu teg ko ci loxo sëñ Basiiru Ture, mu tegal ñu ci loxo taalibi Cheikhul Qadim yépp, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér. Te it waxtaan yi ñuy waxtaan ñoo ngi ciy séentu saa su ne mu joyanti ñu ak yokkal ñu ko it nag, ndax xam-xamam doy nañu macha allah, te yal na ko Yàlla musal ci ndox. Tey ñu fas yéene ci As-Samadiyya waxtaan tuuti ci xasida ak Nuuru Daarayni, mu doon genn pàcc guñ ci jukki ngir fas yéene ko waxtaane, te di tàmbaleeg sunu wax it ci dog ngànt ci borom xam-xam yépp yu ñuy déglu, di ñaan sunu borom bu dara tëwul yal na jubal sunu kàddu te wéral ko, te lépp lu ciy tawféex yal nañ ko bokk ak taalibi Cheikhul Qadim yépp. Lu baax sax kenn du ko xatal, yal nañ ko bokk ak jullit yépp. Nuuru Daarayni bu ñu fas yéene waxtaane ñu ci tuuti rek. Nuuru Daarayni jële nañu ci sëñ Ahmadou Guèye, mi ngi Dagana, mu jële ci woy juróom sëñ Ahmadou Guèye Misin, moom mi nga xamante ni bu ko woy juróom yóbbee ci ku tedd ki Cheikhul Qadim, da ko booleeg nijaayam muy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, moo ko yoroon. Mu wax sëñ Ahmadou Guèye doomam, daan ni ko Ahmadou Bamba Guèye, daan ni ko sëñ bu mag bi de su daan di wax sëñ Mat Lamin Jóob yoot ma sama téere Nuuru Daarayni la ko daaw di jox. Loolu lu yéeme la ci wone doole téere bi ak màggaayam. Nuuru Daarayni ku ko yéene jàng xasida gi nga toog rek daal ni dama yéene jàng Nuuru Daarayni, yéene bi kot. Nee nañu yéene googu daañ ko yóbbu ci jëfuk saalixiin ya yépp yu nga jamonoonteel, ñoo xamante ni ñii saalixiin lañu, suñ borom bi tàmpeel na leen ñu jëf-jëf ju yiw ju nga xam suñ borom bi nangu na ko. Nga toog yéene jàng Nuuru Daarayni, yéene googu dana àgg ci seen jëf yooyu. Soo ko jàngee nag moom xasida gi, jàngeen googu nga ko jàng dana yéeg bi ci àgg ci tolloog jëfu yonent yi. Moom Nuuru Daarayni xasida la gu jara jàng ci xasida yi lu ci nekk. Suñ ko sañoon wax de ak ragal nopp yu aaf moo tax sañuñu ko, waaye suñu sañoon wax ci xasida yi de, dama amoon benn wóllëre ndeysaan, yal na suñu borom bi yokk leeram, sëñ Alioune Diagne, yal na suñu borom bi gën a wàcc njéggalam ak yërmandeem ci moom. Suñ daaw di nekk di durus ay jég saa xaal bi su ko dikkalee day yuuxu yuuxu appul guddi nag ak bëccëg fa bu baatam di yem, yuuxu yuuxu.
Bu bët yi day mel luy bëgg loqeeku, sidditu baat yi bopp yëpp ay jug. Su xawee dal daan cey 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 xasida yi. Waaw sëñ Badiane, sama dënn baa ngi bëgg xar ndax mbuutu xasida yaa ngi mbëkkante ci biir ci sama dënn bi. Cey lu ma bëgg wax fan la mënuma ko wax sax, lu ma bëgg wax yëpp mënuma ko wax. Ma ne ko waaw sëñ Njaañ, foo koy waxee? Xaju fi. Li nga bëgg wax xajul ci àddina gi, danga koy denc kay muñ ko, denc ko ba yomal xi am nga génne ko fa. Waaye xam naa ni njort naa ni li nga bëgg wax moom xajul ci àddina, te wallaay xam naa ni lu mu bëggoon wax xajul ci àddina. Cay xasida sëñ Tuubaa yi yomal xiyaam nag la ñuy xam dëgg nag xasida yi. Waaw, fu ñu nekk ci takkandeer yi xasida yi rek la ñu nekk nii di yëngu, waaye jëmm yi moom yomal xiyaam rek lañ leen di xasida Nuur Daarayni feeg yaa ngi takkook moom di ko jàng, alxuraan day takkook yow, ndax cofeel ba ngay am ci alxuraan ga ngay yëg ci alxuraan, ndax Nuur Daarayni da lay jëme ci bëgg alxuraan ak bëgg xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg waxu gaañu baax ñi. Ku koy saxal di ko jàng balay faatu sunu boroom dana ko won nu mu ko tijjilee këru àjjanaam ak nu mu ko tëjalee këru safaraam. Nuur Daarayni ku koy jàng balay faatu dana mos ci meññeefu àjjana moom Nuur Daarayni. Xasida lu nga xam ne ku ko saxal àgg si daraja yu kawe yu kawe ba daa dem ba mën dimbale waa barsàq. Am na xasida yoo xam ku leen di jàng saa yu faatoo dana mën di dellu si di dimbale waa àddina. Daraja jooju Cheikh Mohamed Fadal amoon na ko te daan ko jëfe. Cheikh Touraat bii ñu denc ci abattoir am na ko te di ko jëfe. Kon kuy jàng Nuur Daarayni daraja junni day suñ borom dan la ko defal. Nga xam yow doo du caagin da ngay dem barsàq, waaye fii ngay toog ci àddina gi di dimbale waa barsàq. Lu ma ciy nettali rek moo di Serigne Ndiaye bokkoon na ci ñu jóge woon Mauritanie ci événement boobee xewoon. Nuur Daarayni rek la yoroon di ko jàng, te dama daan di dem di waxtaan ak moom. Bis mu ne ma xam nga diwam? Ma ne ko waaw. Mu ne ma moom di at yu mu am yëpp mi ngi ci mooy yàlla gu tar, doo ko wax mu dëpp, ndax kat dama gis ni bis bii ma la koy waxe du ko fekkaat ci kaw suuf, te moo dëpp tuub ci boromam. Ma tiit, ma ne ko ah sëñ Njaay, kooku de mënuma ko wax dara, ndax yaakaar naan su magul sam baay it sam morom baay la. Yow mii di mag nag te ngaa waxtaan ak moom, xëy na ci lay gën a woyofe. Mun ma incha allah danaa waxtaan ak moom, su ma fi danaa ci bàyyi xel waxtaan ak moom. Ma def natt ci loolu, takk ci loolu, bali bis ba di dellu si jëmm ja faatu, ñu denc ko ci armeel yi nekk gannaaw Get Ndar, ku xam Ndar ñu koy wax Caaka Njaay. Buñ ko fa dencee ñaari fan ma dellu si waat ci këram, man ko ah xew-xew bu nga doon wax de am na, ni nga ko waxee noonu la amee. Mun ma waaw mi ngi ci mbugal gu tar. Man ko ah xanaa da nga waxtaan loon moom? Mu ne ma jotuma waxtaan ak moom, suñu borom bi dikk ak dogalam. Man ko ah comme yow da ngay jàng Nuur Daarayni ba àgg ci daraja jooju, ba suñu borom di la xamal yu fàddu, te ngaa jaan ci Nuur Daarayni rek àgg ci daraja yi mën dem dimbale ko foofu mu nekk. Man waaw danaa ci góorgóorlu baax. Loolu la mu tontu. Ma toog ay fan mu woolu ma, ma ñëw. Mun ma lu nga doon wax di biig def naa ko. Ma ne ko ah ci mu ne ma dimbale nañ ko ba jëlee nañ ko barsàqul kéefirin yóbbu ko barsàqul mu'minuun. Waaw fu ñu ko doon mbugal de jëlee nañ ko fa. Waaw léegi ñoo ngi ko yóbbu ci fu nga xamante ni daal barsàqul mu'minuun, ma ngi ca njoowaan yi daal di ree daal waaye damaa def lu ëpp sëñ Badiane. Ma ne ko ah mun ma waaw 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 loolu moo tax bis bii ma la ko wax, bis bi du ma fekkaat ci, du ma fekk ci kaw suuf. Balay bis ba di ñëw mu faatu, ñoo ngi ko denc foofu ca armeel Ndar yi. Kon lii lu yéeme la, te Nuur Daarayni moom doon jëfe ba àgg ci daraja jooju.
Di ñu wax ne Nuur Daarayni ku ko saxal, moom jële naa sax ci moom, mu ne ma Nuur Daarayni, ndax daf ma daan waxtaan lu bari ci Nuur Daarayni, mu ne ku koy saxal de ba faatu, su jant fenkee ba bu jant di soo, ay kuréelu malaaka duñoo ñëw ci bërëbam di ko siyaar si. Aha, mu ne ma waaw waaw, te kuréel bu ci nekkat suñu borom xamal na ma ni 70,000 malaaka ñoo ci nekk. Lii jànkatu Nuur Daarayni dana ko am. Nuur Daarayni ku ko saxal di ko jàng ku ne dina àgg ci maqaamay sirru. Maqaamay sirru da ngay jóge ci al aqlul awal pour àgg fa, te maqaama bu kawe la, bu sore lool, bu dara jaw lool, ndax jëmm ju fa yegg sunu borom dana jël fa xaqadun minal uluf ci ay kiiraay muur la ko. 124 000 kiiraay la lay sunu borom di muure, benn buñ ci dindi àddina tukki, ndax sa leer dana mëdd leeru jant bi. Maqaamay sirru ngir leeru jant bi bañ a fay, moo tax suñu borom di la muuri loolu ci ay voile. Kuy jàng Nuur Daarayni dana àgg ci daraja jooju. Kuy jàng Nuur Daarayni suñu borom dana koy yenkewal ay xam-xam yu fàddu yoo xam ne nekkul ci ay fegu, waaw, yoo xamante ni amaana yi soo ko waxee sax dana yéeme lool. Waaw, jànkatu Nuur Daarayni dana àgg foofu. Ñay jàng Nuur Daarayni suñ demee bay dallu, seen ruux yi su génne ci seen jism yi day tegloo woo ak di laxasoon ay got ci yu tase ci biir teen. Loolu moo waral kuy jàng Nuur Daarayni dëgg, su gisee kuy jàng Nuur Daarayni dëgg da koy xam, dana xam ni kii mi ngi jàng Nuur Daarayni, wala boog danañ kii de am na fu ma ko xamee woon, kii de jëmm ji miin naa ko, waaw, am na fu ma ko xamee woon. Loolu dana dal jànkatu Nuur Daarayni. Nuur Daarayni ku koy jàng, ku la gën ci kaw suuf doxu ci, ku la gën doxul ci kaw suuf, ndax suñ borom dalay boole ca ñi gën. Kuy jàng Nuur Daarayni, nee na ñu Nuur Daarayni ku koy jàng ku ne, gaa ñu baax ñi duñ lay sopp lool, waaw, ku la ci gis sopp la. Lii bokk na ci lenn ci yu ñu jukki ci ngëneelu Nuur Daarayni, yu ci des ñu dencal ko yeneen émission. Tey nag ñu fas yéene waxtaane Allahu, turu Yàlla boobu ci biir Nuur Daarayni, nga xamante ni tur bi dëxëñ guñ ko dëxëñ ci yenn abyaat yi. Waaye bala ñooy yegg ci abyaat yooyu, ñu wax tuuti rek ci Allahu, te it ñooy fàttali, ñooy dox ngànt ci borom xam-xam yi ñuy déglu yépp. Suñu jàppee ni Moussa Badiane bii di wax de kuy liifant la rek, day yomb lool ci ñun. Waaw, suñ ko jàppee rek mu yomb lool ci ñun. Kon luñ ci jëkk waxtaan moo di niñ ko xamee, Allahu dafa bokk ci lasmaal xusna, muy 90 tur yeeg juróom-ñeent, 99 noms de Dieu yi. Ñu gis ni 98 yëpp, 98 yëpp ay melo la, benn rek ci tur muy Allahu. Ndax melo yi mooy masalan ni kii kuy maye ki, boroom yërmande gi, boroomu ñeewante gi, kuy wërsëgale ki, yooyu yëpp ay melo la yu suñ borom bi wane ci jaamam yi. Jël nag benn turam dugal ci muy Allahu. Allahu tur la wu yéeme, ndax soo xoolee melo yi, xaraf boo ci dindi tur wa yàqu. Yeneen tur yi ñuy wët 98 yi ci des, xaraf boo ci dindi tur wa yàqu. Masalan soo jëlee latif nga dindi laam gi, tiif moo ciy des, tiif kenn xamut lu mu doon, wala ba man Moussa Badiane xaw ma ko. Nga jël azizu dindi aa gi, ayin gi, ziizu moo ciy des, ziizu man de Moussa Badiane xaw ma lu muy tekki. Nga jël karimu dindi keef gi, riimu moo ciy topp, riimu it man Moussa Badiane xaw ma lu muy tekki. Ba mu des Allahu, nga xam ne xaraf boo ci dindi day dellu ci sunu borom. Soo dindee alif gi, lillaahi moo ciy des, ñeel na Yàlla. Nga dindi laam gi mu des lahoo, ñeel na ko moom Yàlla. Nga dindi laam gi mu des huu, moom Yàlla. Kon nga gis ni xaraf boo ci jël rek, boo ci dindi rek, tur wi day delluwaat ci sunu borom. Te it mu am leneen lu yombut, Moom Allahu moo di xaraf boo ci jël dafa jàpp ay alxuraan ba nga xam day dellu ci sunu borom. Alif gi, alif laam miim, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, dafa dellu ci sunu borom. Laam gi, lahu mulku samawati wal ard yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, dafa dellu ci sunu borom. Beneen laam gi, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, dafa dellu ci sunu borom. Haagi huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, dafa dellu ci sunu borom. Wax nañu ni Allahu dikk na ci alxuraan 2698 fois, 2698 yoon. Ba tey ñoo ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi. Allahu nag passe-partout la ci turu yàlla yi, ni suuratul ixlaas doone passe-partout ci alquran, ndax saar boo mënul mën nga ko wutaleeg suuratul ixlaas. Comme wax nañu ni Allahu tur yàlla buñ la jox nga ragal tur wa loru ci, mën nga ko jël lim ba adat ba nga wirdi ko ci Allahu, sunu borom bi dimbali la ci. Allahu ñetti xuruf ñoo ko composé, te ñetti xuruf yooyu ñoo composé baat bi nga xam moo ëmb lépp, muy laa ilaha illa Allahu. Mooy baat yoo xam ne soo koy wax sax sa ñaar tuñ duñu daje. Kon niñ ko waxe woon léegi, Allahu, lillahi, lahu ak huwa yépp nga gis ni day delluwaat ci sunu borom. Soo jëlee Allahu, soo ko àddadee 66 la lay jox, 66. Soo ci boolee ñeenti xuruf nga xam mooy adadu nafs wa ruux, ñeenti xuruf yi ko composé daf lay jox 70, muy kun, muy baat bi sunu borom bi di jëfee. Kon dee fa dellu ci sunu borom. Nga dindi xaraf bu njëkk bi mu des lillaahi, ñeel na yàlla. Soo ko àddadee 65 la lay jox, 65. Te lillaahi ñetti xuruf la, soo ko ci boole mu jox la 68, mu dellu sunu borom, ndax day jàpp billaahi. Nga jël lahu, soo ko àddadee daf lay jox 35, 35. Lahu ñaari xuruf la, soo ko boole mu jox la 37, 37, mu jàpp ilaahun, mu yàlla. Nga jël hu, soo ko àddadee juróom la lay jox, te benn xuruf la, soo ko boole mu doon 6. 6 nag moo jàpp waaw, te waaw ci la baat bu suñ borom bi ëpp lu muy waate. Wa shamsi wa duxee wal asri wa tiini ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye soo jëlee waaw nga bastu ko, daf lay jox waaw, waaw ak alif ak beneen waaw. Soo ko àddadee daf lay jox 13, 13, dafa jàpp ahadu, kon dellu na ci sunu borom. Te waaw, lu tubaab di wax nombre parfait, c'est le premier nombre parfait, mooy adat bu jëkk mat. Bu jëkk mat mooy juróom-benn, ci nu ma ko mën a waxee ci wolof. Ndax soo koy wax ci tubaab dangay wax ni le nombre parfait mooy nombre bu nga xamante ni la somme de ses divisibles égale au nombre. Nga xamante ni adat yoo ko mën a pàcc-pàcceel yépp, soo leen boolee daf lay jox adat ba jiitu bi. Ndax soo jëlee juróom benn, loo ko mën a pàcc xare mooy benn ak ñaar ak ñett. Waaw, les divisibles de 6 mooy 1, 2 et 3. Te soo jëlee benn dolli ci ñaar dolli ci ñett, mu jox la juróom benn, mu dellu si ci kon adat bi. Soo ko jëlee nii, nga jël 6, juróom benn, xaaj ko ñetti yoon, divisé par 3, daf lay jox ñaar, égal 2. Nga bind 2, nga bind ñaar. Nga jël wàcc kon 6 divisé par 2, juróom benn boo xaaj ñaari yoon daf lay jox ñett. 6 divisé par 2 égale 3. Nga def bind ñett ci wetu 2 bi. Nga xaaj ko, ndax 1 da bokk na ci divisible am, 1 bokk na ci xaaj yu ñu ko mën a xaaj. 6 divisé par 1, juróom benn boo xaaj benn yoon day doon juróom benn. Nga teg juróom benn, soo ko xoolee rek da ngay gis ni 236, 236, mu jàpp kun fayakun, lu yéeme la. Ñaareelu adat bu mel noonu mooy 28, 28, am Tuubaa, kon yéeme la. Léegi nag ñu ñëw ci Allahu ak borom lasraar yi tuuti. Ñii duñu ne Allahu ñeenti xuruf la, mooy xuruf lu ñuy gis yi. Soo baastoo xuruf yooyu daf lay jox 259, alif laam laam haa.
Soo ko baastoo noonu daf lay jox 259, 259. Te 259 soo ko càmbaree da ngay gis ni 37 multiplié par 7 la, 37 boo dar bu juróom-ñaari yoon. Te 37 moo jàpp ilaahun muy sunu borom, jaa juróom-ñaar mu jàpp turu Yàlla bu ñuy wax jaa ibu. Kon dafa delluwaat ci sunu borom. Ñii ni allahu juróomi xuruf la, ndax soo ne allahu diggante laaf gi ak haa gi am na liif gu dog gu ci nekk. Waaw, soo seetloo sax xasida gi sëñ bi tënke allahu, ihfaz li wajhika alkarimi kulla man xafizati al abyaat fi kulli zaman, daf ci indi alif googu, ndax xasida gi juróomi abyaat la. Ñeenteel bi nga gis ni ci la indi alif gi muy ihfaz ilahi zahiri wa ma batan min al mafasidi wa safi lil atan. Kon mu indi xaraf boobu, te day mel na su dul moom it nuróol naag ak wax bii mu wax ci alif bi ci jaalibatu maraaxib, qad qutta lii bil alifil maxfiyi naylal maqaamaatil ula bi tayyi. Su dul moom it nuróog naag moom. Kon soo jëlee juróomi xuruf yooyu ci allahu, soo ko àddadee, soo ne basto daf lay jox 370, 370. Te 370 soo ko xoolee rek càmbar ko dangay gis xaat ni 37 multiplié par 10 la, 37 boo dar bu fukki yoon, te 37 moo jàpp ilaahu. Kon dellu na ci sunu borom. Allahu nag li ñuy wax ni ñay sàkku wërsëg, ndax loolu it ak dundu doomu aadama ñoo ànd, nañ jël allahu. Ku koy wird moom sunu borom dañ la géejal ci wàllu wërsëg. Ku bëgg xam-xam ba am xam-xam yu fàddu yi dil wird allahu, daa ci suñu borom dañ la yenkewal xam-xam yu nekk ci feggu ak yu nekkul sax ci feggu. Ku bëgg wilaayatu it nay wird allahu, dana bokk ci njege ñu jege seen borom. Ku bëgg am cofeelu nit ak jinne ak malaaka dil wird allahu. Ku la gis weg la ku ko bëgg, ndax dangay am hayba guy génn ci yow, dil wird allahu. Koo xamante ni bëggoo jàq muy fii muy fa ñu jëm, dil wird allahu. Doo jàq fii te yomal xiyam da nga bokk ci ñi Yàlla di wax duñu jàq foofu te duñ gis lu ñuy ragal, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Kuy wird allahu te bëgg faju, ku bëgg wér dil wird allahu. Daa ci àgg fu nga xam ne loo ci jublu ci faju daa ko ci faj, te daa ci dem bay di ci faje. Ku bëgg leeru xol nay wird allahu. Koo xam ne bëggoo tële ci sa benn cër, benn benn, dil wird allahu. Kooku moom incha allah sa benn cër du tële, doo ci tële, moo xam cëru biir la ak cëru biti, incha allahu rabbi. Kuy wird allahu it di nga doon boroomu tawxiid. Waaw, boroomu tawxiid, tawxiid gu wér moom ngay am. Waaw, te jamono jii nag bokkaale bare na lool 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 ba àgg ci lool. Kon ngir mucc ci kay ñuy wird allahu te sellal wirdin ba, incha allah daañ ca bokk ci boroomu tawxiid yooyu nga xam daañu mucc ci di bokkaale Yàlla ak lenn wala ak kenn. Kuy wird allahu daa ci àgg fu nga xam dootoo soxlaal te doomu aadama dara, ndax looy soxla lu nekk suñu borom moo la koy jox incha allah. Kuy wird allahu it kenn du la mënal dara. Kon tur Yàlla bu jara wird la. Kuy wird allahu daa ci àgg fu nga xam ne dootoo ragal te lenn lu du sa borom. Moom ngay wóolu, moom ngay yaakaar, moom ngay gëm, moom ngay doyloo subhanahu wa taala. Te Yàlla rek lañu war a defal lool. Ku bëgg mucc ci faxsha yi ak munkar yi, ku ci bëgg mucc dil wird allahu, di nga mucc ci faxsha yépp ak munkar yépp. Ku bëgg doon jullit xaqan, jullit xaqan dil wird allahu. Waaw, ku koy wird moom ñi Yàlla di wax daa ci bokk. Waaw, Insha allahu rabbi. Kon ku nga xamante ni bëgg na doon jullit dëgg, ci foofu laa yemoon. Maa ngi jéggalu ndax baat bi moo xawoon kii jamono ji, soj moo ñu xaw a kii tuuti, ñoo ngi ciy jéggalu bu baax. Kon ku bëgg doon jullit xaqan, nay wird allahu. Di nga bokk ci ñu sun borom di wax: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaq tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Di nga bokk ci ñooñ. Waaw, wax nañu it xaraf bu ci nekk ci allahu, Yàlla dana ci sàkk junney malaaka yu lay jéggalul te di la tinul ba bu ñu wol buftu bi, te di la ñaanal it ay yiw ci xarafu allahu bu nekk. Nee nañ ku bëgg aajoom suñ borom bi faj ko ci kàttanam te gaaw ko faj, saxal di wird allahu. Daa dem ba xam loo bëggati suñ borom bi indil ak sa kanam. Kuy wird allahu it, suñ borom dana def sakina ci xolam, waaw, dal dana ko am. Kuy wird allahu it dina noot bakkanam. Kon tur wu jara wird la. Kuy wird allahu it, Yàlla dan la yombalal li ngay dunde. Waaw, Yàlla dan la yombalal li ngay dunde, incha allah. Waaw, kon wird allahu am na njëriñ lool ba àgg ci lool. Kuy wird allahu it, Yàlla dana leeral xolam, xol bu leer lay am. Te yowmal qiyaam it dana bokk ci ñi nga xamante ni duñ fay ñëw xalbin salim. Moom wirdkatu allahu daañu bokk ci ñoom. Kuy wird allahu dana gàcceel ay noonam, ndax duñu mën ci yow dara, te lépp lu ñu fexe suñu borom delloo ko ci ñoom. Kuy wird allahu fu mu tollu leeru julli day leer xet ci jëmmam, insha allah. Wirdkatu allahu daan leen xàmmee ci loolu. Kuy wird allahu it, nu ma ko waxe woon sànq rek, di nga bokk ci ñu Yàlla di wax yowmal qiyaam laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, insha allah. Te ñooñu mucc nañu foofu. Kuy wird allahu, Yàlla subhanahu wa taala dana sëmbartal lu bari si xéewalam yi si yow, insha allah. Kuy wird allahu it dana sax dàkk ci jub, te rushdu la la Yàlla di defal, rushdu, insha allah. Kuy wird allahu it amul jëmm ju lay mën a génn ci dëgg, déedéet, doo ci dëgg rek ngay dox, insha allah. Kuy wird allahu it Yàlla dan la yenkewal xam-xam yu fàddu ak yeneen yiw. Foofu ñu yem foofu, ndax am na yeneen allahu yu nga xam ne war nañ ko génne ci sindi di ak yeneen xasida yi. Ñu wax nag lenn ci asraaru allah. Am na ci yoon woo xamante ni nit ki day julli ñaari ràkka. Ràkka bu njëkk bi day jàng gannaaw fatiha ayatul kursi yu 41 yoon. Ñaareel bi gannaaw fatiha mu jàng allahu nuur samawati wal ard 40 yoon. Soo seetloo ñaari aay yooyu, alif la ñu tàmbalee jeexe miim, te alif 1 la, miim 40 la. Te soo bindee alif ak miim day mel na soo ko maasee day mel na waxu wolof am am mooy jëlal. Soo leen boolee ñaari am yooyu soo ko jàngee day doon am am. Moo tax lu bare nekk ci biir ñaari ay yooyu di ko naafila. Soo sëlmalee nga jàng faatixa benn yoon. Soo sëlmalee nga jàng faatixa benn yoon. Def astaghfirullah 100 yoon, 100 fois. Def salaatul faatixi 100 yoon, 100 fois. Wird nag yaa allahu, doo wax yallaahu fii, yaa allahu, ndax yaaw nidaa gi ak tur wi, yaa allahu. Nga wird ko 2698, 2698. Soo pare nga teg ci huwa lawalu wa laaxir wa zaahir wa baatin wa huwa bi kulli shay'in alim, nga wird ki ci limu allahu muy 66, muy 66. Defal, di nga gis dara insha allah.
Allahu ku koy wird 66 fois, 66 yoon ak juróom benn, Yàlla dana leeral sa dundu àddina ak sa dundu alaaxira, te it loolu dana bijj ci yow tawxiid. Allahu ku koy wird 4356 moo jàpp wa niltu, mooy 66 multiplié par 66, 66, 66 boo darbu ci 66 yoon. Amul lu ko gën a gaaw ci aajo ci sunu kàttanu borom, incha allah. Allah ku koy wird 166, 166, dana dëgëral sa ngëm, day sàmm it sa ngëm, day leeral sa xol, day tax ba say cër du ñu jëm fudul ci lu neex Yàlla, du ñu def lu dul lu neex Yàlla. Yàlla mooy lay tënkal say cër ba duñ jëm fudul ci moom. Ku ko ëf allahu nga wérd ko 166, 166 yoon ak juróom benn, gone gu soogaa juddu léegi léegi nga def ko ëf ko ci awram, koo gone goo giir dundam du mooy Yàlla mukk, insha allahu rabbi. Kuy wird allahu 1000 yoon, xam nga 1000 dafa jàpp ñaari mbir ci la ma xam, am na nag yeneen. Dafa jàpp bi izni rabbihim, soo ko àddadee 1000 la lay jox. Dafa jàpp tur Yàlla bu ñuy wax mughni, yaa mughni, 1000 la lay jox. Kon képp kuy wird allahu 1000 yoon di nga am wilaayatu, te gaaw na lool ci sa aajo incha allah, te wërsëg yi dan la yomb bu soobee Yàlla, wërsëg bu lew boo xam ne soo ko amee doo ci mooy Yàlla, di nga ko jëm ci fu neex suñu borom incha allah. Kuy wird allahu 972, muy 972, 972, bu ñu fàtte ne adadu surtout ixlaas la. Ku koy def doo bokkaaleeg Yàlla dara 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 incha allah. Te it di nga doon borom tawxiid gu wér, waaw, borom tawxiid gu wér ngay doon, ba doo mën a nekkaale kuy bokkaaleeg Yàlla mukk. Ku koy wird ci lim boobu doo jubóog mukk kuy bokkaale, doo ko soo ko doon ànd ak kuy bokkaaleeg Yàlla sax seen ànd day teqali ko, ndax dootoo nekkate moom. Bokk na ci 6666, 6666. Soo xaree ci digg bi day mel ni 66 66. Nee nañ ku koy def sa jëmm day leer xet, te daan naan ba màndi si leer yuy ball si turu Yàlla bii di Allahu, te aajo boo am suñu borom fajal ak ci lu gaaw. Waaw, te incha allah moom subhanahu wa taala moo la ciy taxaw incha allah. Ñu yem foofu ci lenn asraar yu ñuy wax ci allahu, ndax am na yeneen yu ñu dencal yeneen xasida, ndax incha allah fas yéene nañ waxtaan ci seen lii di ik fii nii ak xasida yi sëñ bi tënke allahu. Am na benn bu ñu ci tudd léegi, ihfaz li wajhikal karim kulla man, ak yeneen xasida yoo xamante ni sirru allahu mu ngi ciy dox bu baax. Léegi nag suñu ñëwee ci Nuur Daarayni, ci abyaat yi nga xamante ni lenn ci ay abyaat, ndax jël nañ ci 12 abyaat yoo xamante ni bayit boo ci gis dëxëñ nañ ci allahu ci biir. Bismillah. Soo jëlee wajaal baqiyata xayaati janna saafiyatan illa duxulil janna, soo ko àddadee daf lay jox 1650, 1650. Te loolu soo ko xoolee xaat dangay gis ni 20 allahu la ak juróom, 66 multiplié par 25, 66 boo darbu ci 25. Gannaaw allahu googu sax daa ci gisaat yeneen, ndax daa ci gis 550 multiplié par 3, tur Yàlla bu ñuy wax mu yassiru, gaa yi di ko wird pour yombalal lu jafe, mu yassiru, yaa mu yassiru. Te lu yéemel, ndax benn yoon boo ko wax day wecci 10 yoon yaa mu jibu, ndax 550 multiplié par 3, 550 boo dar bu ñetti yoon la, mu ngi ci biir adat bi. Waaw, kon saa yoo waxee benn yoon yaa mu yassiru day taxaw taxawaay 10 yoon yaa mu jibu. Daa ci gis it mu jiibu mu ñëw ci, ndax 55 multiplié par 30, 55 boo dar bu 30 yoon. Daa ci gis huwa boo darbu ci alimu, ndax 11 multiplié par 150 la, 11 boo darbu ci 150 yoon. Daa ci gis it laa ilaha illa allahu, Ndax 165 multiplié par 10, 165 boo dar bu fukki yoon. Ndax laa ilaha illallahu ñaari adat yëpp daf ciy dox. 165 daf ciy dox soo fekkee da nga dind aliful ahmar bi, wala boog 166 soo fekkee da nga ko ci boole. Nga ñëw ci beneen bayit: ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man ala alwara faddalahu. Soo ko adadee daf lay jox 1518, 1518. Kooku soo ko xoolee 20 allahu la ak ñett, 66 multiplié par 23, muy 66 boo darbu 23. Am na yeneen yu ci la lëmm, waaye ñu jàll ci beneen. Warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu lxaatira washrah sadra. Soo ko àddadee daf lay jox 4092, 4092. Kooku xaat soo ko xoolee lu yéeme la, ndax 60 allahu la ak ñaar, 66 multiplié par 62. Te 62 googu muy 62 dafa jàppaat beneen turu Yàlla muy yaa baatinu. Baatinu soo ko àddadee loolu la lay jox. Kon nga gis ni loolu mi ngi ci biir bayit bi, allahu mi ngi ci. Te bayit bi dafa am seexam, ndax suñu duggee ci biir Nuuru Daarayni ci waxtaan yi ñëw incha allah daañu gis ay bayit yoo xam duñu seexante ci biir xasida gi, ñoo nuroo daanaka lépp. Waaw, noonu la am ay bayit yoo xam ne duñu seexante ci adat yi, ndax bii ma wax léegi seexam mooy azhabta kulla ma yasuuni ila gayri wali xalatta afdalal ila. Soo ko àddadee 4092 la. Kon nga gis ni 4682 moo bayit bi ma wax léegi ñoo yam adat. Kon nga gis ni 60 allahu la ak 2, 62 allahu la. Nga ñëw ci beneen bayit: fil xaali wal maali wa huwa sanadu man li siwaaya qad nafa man fanadu. Soo ko àddadee daf lay jox 1584, 1584. Kooku soo ko xoolee 24 allahu la, 24 multiplié par 66. Am na yeneen yu ci nekk sax yoo nga xamante ni yëkkateeguñu, incha allah daañ ci ñëwaat ci yeneen waxtaan. Kon ñu gis ni bayit boobu 20 allahu ak ñeent dëxëñu na ci. Ñu ñëw ci beneen: maa salaamin lii yaquudu mufxima dawil qilaa wa nukri xaqan afxama. Soo xoolee bayit bi daf lay jox 2224. Bayit bu yéeme ak la ci lëmu dafa yéeme te bu bare. 2244. Soo ko xoolee fanweeri allahu la ak ñeent, 34 multiplié par 66, 66 boo dar bu fanweer yoon ak ñeent. Te soo xaajee bayit bi, adat bi soo ko xaajee da ngay gis ni xaqiqatu suratul ixlaas daf ci nekk, ndax 1122 multiplié par 2 moo lay jox 2244. 1122 boo dar bu ñaari yoon moo lay jox 2244, muy li mu adadu bayit bi. Waaw, ndax nuñ ko waxee woon ci émission am na bu ñu defoon suratu ixlaas, indi nañ ci woon adadu xaqiqatul ixlaas nu mu dikkee. Waaw, kon am na ci yeneen, am na ci yeneen, ndax bayit bu adad boobu di adadu xaqiqatu ixlaas moo dem dugg ci wakaana xaqan yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila xeqdin wala taxaaji. Soo ko àddadee daf lay jox 1122. Kon saa yoo waxee ñaari yoon bayit boobu day mel na jàng nga benn yoon bayit bi ci Nuur Daarayni ci wàllu adat. Waaw, am na ci yeneen yoo xamante ni incha allah ci yeneen, ndax allahu moo ñu yëkkati ci yeneen émission daañ ko wax. Ñu ñëw ci bayit bi: salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Soo ko àddadee daf lay jox 1056, 1056. Loolu soo ko xool dangay gis ni fukki allahu la ak juróom benn, 16 multiplié par 66. Kon te bayit bi lu ci yéeme, 1056 muy 1056. Soo bindee zahab, soo ko àddadee daf lay jox 707, 707. Nga bind fiddatu, Mu jox la 175. Soo ko àddadee 175. Nga bind am wàllu dunya, soo ko àddadee daf lay jox 174, muy 174. Soo leen boolee ñett yooyu, zahab, fiddatu ak am wàllu dunya, moo lay jox 1056. Kon la ëmb lëm ci bayit bi kenn mënu ko wax. Loolu duñ ko jagleel beneen waxtaan bu nga xam ne incha allah daa ñëw ci 1056 yi, muy 1056 ci bayit bi. Waaw, dana am waxtaan bu nga xamante ni incha allahu moom duñ koy jagleel rek bayit bii rek, comme ni ñu def ci mooy bi, ni ñu jëlee bayit rek jagleel ko benn waxtaan. Waaw, bayit bi dafa am seexandooram, dafa am seexam ci biir Nuur Daarayni. Li qutta waajiban wa manduuban maa wa baaixan kilayhima li jamaa. Moom soo ko àddadee daf lay jox 1056, muy 1056, te moo jàpp fukki allahu ak juróom benn. Tayib, ñu jàll ci beneen bayit. Ala alladi jacaltuhu wasila laka waqaada lil huda waqiila. Soo ko àddadee daf lay jox 2112, 2112. Loolu soo ko xoolee dangay gis ni fanweeri allahu la ak ñaar, 32 multiplié par 66, 66 boo darbu ci 32. Am na ci yeneen asraar yu ci nekk, waaye allahu moo ñu yëkkateegum. Ñu jàll ci beneen. Salli salaatan qad safat min al kadar yaa xaaliqam bi idnihi yajri al qadar. Soo àddadee bayit bi daf lay jox 3234, muy 2234. Lim boobu soo ko càmbaree dangay gis ni 40 allahu la ak juróom-ñeent, 49 multiplié par 66, 66 boo darbu 40 yoon ak juróom-ñeent, nga gis ni sirru allahu nu mu ci nekk. Ñu jàll ci beneen. Salli salaatan kulla dayqin tuzhibu ila siwaaya abadan fa yazhabu. Soo àddadee bayit boobu ñaari adat lay am. Dana wuyu ci 2707, 2707. Su fekkee da nga indi aliful ahmar bi nekk ci kaw ilaa gi, soo ko dindee nag, ndax ñaar ñëpp day dox, soo ko yaxalee da ngay koy doon, kon adad day doon 2706, 2706. 2706 boobu di 2706, soo ko xoolee dangay gis ni 40 allahu la ak benn, 41 multiplié par 66, 66 boo darbu ci 40 yoon ak benn. Nga ñëw ci beneen bayit. Ilayka minni busharum muqaddama fi xidmati alladi alqadimu qaddama. Soo adadee bayit boobu daf lay jox 3366, 2366. Loolu soo ko saytoo rek dangay gis ni 50 allahu la ak benn, 51 multiplié par 66, 66 boo darbu ci 50 yoon ak benn. Qahaar sax dafa feeñ ci biir bayit bi, ndax 306 multiplié par 11 moo lay jox adadu bayit bi, 306 boo darbu ci 11 yoon. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni moom itam bayit bi bokk na ci abyaat yi nga xamante ni duñ leen di jagleel seen émission bopp. Léegi nag soo jëlee, waaw, am na ci sax ay xeeti talsam yu bari yu ci nekk, ndax kii moom nañ ko jagleel daal émission boppam rek, ndax du fi xaj. Léegi nag soo jëlee fukki abyaat ak ñaar yi ñu wax, soo boolee seen adat daf lay jox 28 710, 28,710. Loolu soo ko càmbaree da nga ciy gis ni 435 multiplié par 66, kon daa ci gis 435 allahu, 435 allahu moo ci nekk. Lu yéeme la. Am na yeneen, laa ilaha illallah mi ngi ci, xayu qayyum mi ngi ci. Waaw, ci biir adat yooyu rek, yaa dattun muy les 99 noms de Dieu, 90 tur yeeg juróom-ñeent mi ngi ci, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñoo ngi ko ciy feeñ, mi ngi ci. Léegi nag soo jëlee abyaat yooyu, fukki abyaat yeeg ñaar, benn bu nekk nga wird ko 66 fois, ci baatin day mel ne wird nga allahu 1 894 860. Loolu lay dikk. Soo jëlee adat bu ci nekk nga wir bayit bu ci nekk nga wird ko Allahu 66 fois, kon da ngay jël li mu adat bi multiplier ko par 66. Soo leen boolee da lay jox, day mel na wird nga ci baatin 1 894 860 Allahu, muy million ak 800,000 ak 90,000 ak 4,860. Cay nuuru daare ni lii ci xasida Cheikhul Xadim rek lañ ko mën a am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.